Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Voilà, tey jii nag formation nouveau la ñuy def. Ñi nga xam ne ñu ngi soog a tàmbali liggéey bi, ñi nga xam ne dañoo mel ni man, démb laa dugg ci activité bi, naka laa mën a duggee sama compte? Parce que man xaw ma ko. Léegi yow tamit xamoo ko. Xoolal fii naka nga mën a duggee sa compte comme man. C'est bon. Voilà, da ngay ñëw fii, nga xool sa téléphone. C'est bon. Nga xool su fekkee am nga foofu fu ñuy waxee Google Chrome. C'est bon. Su fekkee amoo Google Chrome, nga xool fu ñuy waxee Google. C'est bon, parce que ñaari ñi mënoo ko ñàkk sa téléphone. C'est bon. Léegi da ngay xool, exemple man ma ñëw si Google Chrome, ma laal Google Chrome bi. C'est bon. Voilà, moo nekk nii. Ma laal ko. Su ma ko laalee, diñ may indil fi may def sama recherche. Fan laay def sa recherche bi? Fii laay ñëw, ma def sama recherche bi fii. Fii mooy recherche. Lépp loo bëgg a xam si activité, bépp activité boo nekk si àdduna bi, soo bindee si Google recherche bi, dina la defal foofu. Fii nga laal foofu. Soo laalee foofu, day génne clavier bi. Gis nga clavier bi. Su génnee, nga bind lan? Crowd1. Suñu entreprise bi Crowd1 la tudd. Nga bind CROWD1. C'est bon. Donc nga appuyer fan pour recherche? Fii. Gis nga, mu ngi nii fii ci suuf en bleu. C'est bon. Attention, en bleu, ça est là, aller à ou bien recherche. Nga laal foofu. Xam nga ñun lii pour ñun nouveau la. Am naa benn appel, mais il faut ma éliminer appel bi. Loolu moo tax mënuma def activité bi vidéo à l'air là. C'est bon. Voilà. Donc nous continuer vidéo bi malgré l'interruption. Voilà, vous avez vu, fii ngeen ñëw. Su ngeen ñëwee fii, fi ngeen gis am na benn barre buy clignoter foofu, nga laal foofu. Lan ngay bind foofu? Mooy sa pseudo, c'est-à-dire sa adresse bi. Sa adresse bi lan la? Pour man maa ngi soog a dugg, mais lan laa bindoon? Dia Saliou. C'est bon. Man loolu laa bindee woon. Donc xaw ma naa yow sa adresse bi lan nga bindoon. Bon, sa adresse bi, suñu la waxee rek lii mooy sa adresse bi, boobu ngay bind foofu, bu ngay njëkk bind. Suñu la waxee bii mooy sa mot de passe, nga laal si suuf bi si topp. Gis nga bi si topp. Donc nga laal foofu, nga bind sa mot de passe bi. Am na ñu baree bare dañoo bind exemple avenir nangam, avenir nangam, ainsi de suite. C'est bon. Maintenant damay def sama mot de passe pour ma mun a dugg sama. Léegi nob naa mot de passe bi balaa sama mbokk séeréer yi dugg si. C'est bon. Donc ma laal login. Login bi moo nekk nii en bleu. C'est bon. Su ngeen ñëwee bii ngeen laal. Ok, su fekkee juum ma rek, damay dugg sama compte. Kon alhamdulilah, juum ma. Gis nga, lii mooy compte Crowd1 bi. C'est bon. Mais damaa nekkoon ci biir, moo tax ñëw ma si page d'accueil bi. Page d'accueil bi moo nekk nii. Gis nga, lii mooy page d'accueil Crowd1 bi. Lii mooy nouveau partenaire, ñi nga xam ne soo buggee réserver ay hôtel wala nga bugg a louer ay voiture, véhicule, fii ngay ñëwee nga dugg ci site bi. Gis nga, welcome back Dia Saliou. Bii mooy sama adresse bi. Lii moo woone ne maa ngi sama compte. C'est bon. Voilà, dama bañ na vidéo bi gudd. Xam naa sama mbokk joolaa yi du ñu am connexion bu bari. C'est bon. Gis nga, lii mooy compte Crowd1 bi. C'est bon. Ngeen continuer ba ci suuf, am na lu baree bare li fi nekk, mais pour ma bañ vidéo bi dugg gudd, pour ñii ñi nga xam ne ñu ngi soog a tàmbali activité bi, nii nga mën a duggee sa compte. Bul jaar ci application bi. Fu mu ne nii promotion bi moo tax application bi day diis, du mun a attan ñëpp. Donc jaaraat ci Google wala Google Chrome. Asalaamualeykum wa rahmatullah. C'est Dia Saliou.